Communication Sarsara, te ñun ñëpp maase nañ ne xam Sarsara jàpp nañ ko. Départ bi le 9 mai la war a doon incha allahu taala, te bu nu waree ba bis bi delsi rek mooy dëppoo ak le 9 mai wala du ko sori. Nañu ko daan defee tam lañ koy defee, mooy am na ñaari départ. Benn départ bi fii ci Touba la, ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan. Beneen bi ci des Dakar la, ca Masalikul Jinaan, suñu bàjjen Ajaratu Faamaloo nekk fa. Su ko defee ñu ngi ciy soññ bokki jullit yëpp, ñu ngi ciy soññ bokki taalib bi yëpp. Ñu ngi ñaan tam luñ ñu ko gën a mën a yaatale, gën koo mën a jottali rek, ñu defe ko noona. Ndax soxna si benn yéene rek la ci am, ndax mënoon naa dem Sarsara benn yoon ñëw toog, waaye dane su defee loola dina am ñu bëgg dem Sarsara te duñ xam yoon wu nuy jaare. Te Serigne Saliou Mbacké daa waxoon ne su ma leeroon ne xel kom ñëpp dem nañ fa dootuma ko woote. Soxna si tam nee na Serigne Saliou lay roy, su ko leeroon ne ñëpp dem nañ Sarsara dootu ko woote, waaye xam na ne am na ñu bari ñu demagul Sarsara, te barab la boo xam ne sëñ bi da koo assuré, wax fa lam fa wax. Loola nag sëriñ bi mënoon na ko wax ba pare bañ koo bind, waaye da koo bind. Muy képp koo xam ne laxas na bàyyi koo ci barab ñëw fekk ma Sarsara ngir ziyaara ma, tàggoon ak bàkkaaru àddina ak bu àllaaxira. Sëriñ Abdou Lahad nag moo ko laajoon sëñ Cheikh Abdoulaye Dieye moom Ndar, ne ko loolu de damaa dégg nga waxtaane ko ca France, muy bayiti sëñ Tuubaa yi mu bind woon Sarsara, ma bëgg laa laaj noo ko déggee. Mu ne ko ni ko sëñ bi waxee rek, waaye nag du ma nekk ci kanam doomi sëñ Tuubaa di jéem a am xam-xam ci moom, kon nag dama lay bàyyi yow nga wax ma ni nga ko déggee. Mu ne ko wax ko ni ko ñëpp yi waxee rek. Mu ne ko sëñ bi daal nee na inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Képp koo xam ne laxas na fekk ma Sarsara ziyaara ma, tàggoon ak bàkkaaru nag bu àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad ne ko waaw, loolee de wér na, ndax garaat la boo ko suñ borom takkale ca Sarsara, nga xam ne feek addinay tukki képp koo xam ne teg na tànkam Sarsara suñ borom may ko loola. Waaye mbokkum taalibe sax ba doon dox ci dëkk ba romb mbokkum taalibeem ziyaare ko fa te yàlla tax mu ziyaare ko ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, faaraxu daarayni aw saara. Ak may la goo xam ne mayu ko woon mag ña fa jiitu woon rek mu jeex, waaye képp ku fa dem ba addinay tukki daje nga ak loola. Soxna si nag nee na bëgg na taalib yépp teg seeni tànk Sarsara ngir mën a am loola. La may jeexale nag mooy ren dañu koo tuddee Cheikh Mamadul Moustapha. Bokk yi, Cheikh Mamadul Moustapha dafa am alaaxa ak Sarsara. Ban alaaxa la Cheikh Moustapha am ak Sarsara? Xam ngeen ne sëñ Touba dafa dem Gabon, am fa juróom-ñetti at yu manqué juróomi weer, ñibbisi ci réew mi, toog fi lu manqué am at, dem gànnaar. Booba fekk na Cheikh Moustapha mokkal alxuraan ba bind ab kaamil, ba kaamil ba fekk ko Gabon, borom daaru yónnee ko ko, sëñ Touba yër kaamil ba mooñ ne Cerno xat wafaa. Ginnaaw ba nag ba mu demee gànnaar la woolu Cheikh Mamadou Moussa ak sëñ Fallu, ñu dem foofa mu yar leen fa, tarbiye leen, ba sëñ Moussa Ka wax ne Bamba nga leen tarbiya fi Sarsara ak Jarraari ni waa Lansaara. Sarsara googee na nga xam ne fa lañ tarbiya Cheikh Mamadou Moustapha, édition ba nga xam ne moom lañ njëkk a tuddee jëmm joonu liggéey sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee woon, te soxna see ko sàkk woon. Ba ca dollee ko ñu tuddee ko borom Daarul Muxti mi yoroon njaboot gi. Daaw ñu tuddee ko Cheikh Massamba, ren nag ñu tuddee ko Cheikh Mamadou Moustapha. Dem nañ ci sëñ Ahmadul Muxtaar leeral ko ko, soxna si dellu fa leeral ko ko, waa Daaru Xuddus gépp a ngi koy waaj. Cheikh Mamadou Moustapha luñ ko tuddee yoonu murid wépp lañ ko tuddee, ndax Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko tubaab yi dañoo jàppoon ne kenn ku mën a toog place sëñ fees ko amul, waaye Cheikh Mamadou Moustapha bi mu ñëwee ñëpp xam nañ ne fees na place ba. Ba pare tam gore ak tabe ak léebiir la tàllale ab loxo boo xam ne ñëpp ko wuyul, ba mu def li mu def fondation jumaa ji, indi sëñ Touba ci biir, taxawu ay rakkam, def la mu war a def lépp, noppee goreek tàllal ndijoor la moome Saalum ak Kajoor, ku wax mu jox la lay sa muur. Loola la sëñ Moussa Ka wax. Kon nag ku nekk xam ne ne jëmm joojee lu ñuy defal Serigne Touba su ko suñ ko ko tuddee loola warees na ko koo tuddee, te loola nañ xam ne tam faw rek dem nga tawfiix rek lay doon. Kon nag képp koo xam ne ku yaakaar Sëñ Touba nga, te Cheikh Mamadou Moussa su woote woon ab xare nga dem, soxna si nee na ren moom lañ tuddee Sarsara, bëgg na ñépp fekke si ko, ndax tegale ba jiitu su jubee yépp ay jub. Kon Cheikh Mamadou Moussa jub gim jub moo tax njabootu Sëñ Touba gi topp ci ginnaawam yépp ba tey kenn ku nekk jëfi Cheikh Moussa rek ngay ca nga nekk, ndax bu fondation du jumaa ji kenn du ko yokk, kenn du ko àggale, kenn du ci ñaraas dara, kon lépp Cheikh Mamadou Moussa la. Kon nag ñu ngi koy yëgal murid yëpp ne ren Sarsara Cheikh Mamadou Moussa lañ ko tuddee, te mooy awalu xalifa Cheikhul Khadim, moo fi indi jumaa ji, moo def Sëñ Touba ci biir, waaye moo taxaw murid yi, ndax menn mbir rek mën naa nawe Cheikh Moussa. Sëñ Moussa Saliou dane nit kuy dund te du nelaw jàpp nañ ne amul ci àddina, waaye Cheikh Moustapha 1945 bi nga xamante ni bi tawat bi daane na ko ba Cheikh sëñ Cheikh Mbacke génn fan mu wuti ab docteur boo xam ne docteur bu xereñ a xereñ la, mu ñëw fii ci Daaru Xuddoos jël ay caméraam dëpp ko Cheikh Moustapha, xool wet gu nekk, dane kii de dara dalu ko, daa ñàkki nelaw rek. Cheikh Moustapha yëngal bopp bi ne sëñ Cheikh lu docteur bi wax, mu ne ko Mbàkke moom kat dane dara dalu la lu mu gis ci saw yaram luy niru tawat lu may ñàkk nelaw. Mu Xam 1927 bi fi Serigne Touba jógee ba fii ma tëddee, musuma fàttaliku fu ma newale, ndax dama doon bañ saay saay jaare ma ginnaaw ruuru ñagab Serigne Touba bu ëllëgee Serigne Touba di ma ko laaj. Kon nag kookee mooy Cheikh Amadou Moussa mënu tëdd Sarsara ji ren. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, départ bi le 9 mai la, incha allahu taala, ca Ndakaaru ak ca Touba. Su dee tam numéro yi, numéro soxna si 77 la, 141 90 17. Bu dee sama numéro 77 874 39 00. Su dee suñ bàjjen Famalo mi nga xam ne moo nekk Ndakaaru, 77 647 655 655 47 09. Kon yooyu képp ku bëgg a dem te jokkoo ci. Beneen bi ci doole ko mooy nga am carte d'identité bu jeexut wala nga am passeport. Loolu tam ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi, ndax boo jógee sam réew jëm réewum jàmbur, da ngaa war a respecter loi yañ teg. Te naar yi nanguwuñ carte d'identité bu jeex kenn yor ko di traverser seen frontière. Kon da ngay yor carte d'identité bu jeexul ba pare yor passeport, ba pare yor passe am passé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.